Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi may topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi, rawatina ñi nga xam ne ñoo ci abonné te di ko safoo saa yu nekk, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, duñ def lu dul santal Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu yombalal yoonu jaamu Yàlla te boole ñu ci, te mu bokk ci bis bi koy fesal, muy bisub mbégte, niki bisub tey jii, muy bisub Tabaski. Te at mu nekk mu koy baamuwaat ngir nit ñi feeñal ci seen cofeel, feeñal ci seen sant Yàlla, feeñal ci ak jaamu Yàlla bu baax. Bisub Tabaski nag bis mu màgg la lool ci Borom bi subhaanahu wa taala, bis mu màgg la ci lislaam, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci ay xadis ba tey, bokk na ci bii: inna a'zama al ayaami inda Allah tabaraka wa taala yawma nahri summa yawma al xarri. Te bis la bopp Borom bi subhaanahu wa taala junj na ko ci Alxuraan ba tey, di ci waate, di ko waxe ci anam yu nekk, ndax nee na: wa shafi wal witri wala wal watri. Te jële nañ ci Abdullah Ibnu Abbas mu ne ashafu mooy yawmul adha, mooy bisub Tabaski, al witri mooy yawmu Arafa. Kon bis la bopp bis bu màgg la lool. Te bisub Tabaski mooy yawmul xajjil akbar, mooy bis bi ñuy rendee, ndax li ëpp ci jëfi ujaaj yi ci bisu Tabaski la koy def, ndax ujaaj yi ci lañuy bàyyi ko Musdalifa, ñëw Muna, dem sànni jamra al kubra. Buñ sànnee jamra ba noppi, ñiy watu watu, ñiy jempu jempu, maanaam ñiy wàññi seen karaw wàññi seen karaw. Bis boobu it ci lañuy lottal Tabaski yi ci ñi nga xam ne ñoo war a lottal seeni Tabaski. Bis boobu it ci la ñuy defee tawaaful idaafa, ci la ñuy wër Kaaba ga, Kaaba ak tawaaful idaafa. Bis boobu it ci la ñuy delluwaat ñëwaat Muna, toog ba seen aj jeex. Kon bis la boo xam ne bis bu màgg la ci Borom bi subhaanahu wa taala, bis bu màgg la ci mboolem jullit ñëpp, rawatina xujjaaji baytullahil xaram. Kon bis la boo xam ne bisu mbégte la, bis la boo xam ne bisum ndokkeelante la. Kon ñu ngi ci ndokkeel mbokk yëpp, di bokk mbégte mi yëpp, ndax bis la boo xam ne Borom bi dafa wax ne bi zalika fal yafrahu. Bis la bopp jullit ñi dañ ci war a feeñal seen mbégte. Bis la bopp bisum ndokkeelante. Kon ñu ngi ciy ndokkeel mbokk yëpp rek, rawatina ñi nga xam ne ñu ñuy topp ci internet bi te dañu safoo saa yu nekk. Bis la boo xam ne bis baalante àq la. Kon ñu ngi ciy jaare di ci baal mboolem rëcc rëcc yiñ mas a def ci ay wax wala ci ay jëf. Ginnaaw buñ ko jéggaloo Borom subhaanahu wa taala, ñu ngi leen koy jéggalu, yéen it ngeen jéggal ñu ko. Te ñun ñëpp suñ borom boole ñu jéggal mboolem suñ bàkkaar yi ñu xam ak yi ñu xamut, mboolem suñ bàkkaar yi nga xam ne def nañ ko diggante ak Borom bi subhaanahu wa taala, wala ñu defante ko suñ diggante, ndax bàkkaar dafa sew lool, àq dafa sew lool. Kon ñu ngi leen koy jéggal bu baax a baax. Bis la boo xamee bisum ñaanalante la. Kon ñu ngi leen di ñaanal ñëpp rek, ku ci nekk la gën ci yow suñ Borom defal la ko te dëppook ngërëmal Borom bi subhaanahu wa taala, te defal ñu ak ragal Yàlla, defal ñu ndimbalul zahir, ndimbalul baatin. Ñi nga xam ne dañu wéradi, yal na Yàlla yëkkati leen. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay loxo, yal na Yàlla teggi leen jafe-jafe yi. Ñi nga xam ne dañoo am ak jaaxle, yal na Yàlla teggi leen jaaxle yi. Ñi nga xam ne dañoo ñàkk, yal na Yàlla woomal leen. Ñi nga xam ne dañoo am, yal na ko Yàlla yokk te barkeel leen. Mboolem soxla mu nit am rek, yal na ko Yàlla faj ci barke Alxuraan.
Te Yàlla defal ñu fan wu gudd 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 gu ànd ak barke, gu ànd ak jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu ñu nangu. Te ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi leen koy ñaanal, di ko ñaanal suñ bopp. Kenn bañ a màgg déwén, Yàlla na ko yéen ñëpp fekke. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke bis bi, ci barke alxuraanul karim. Wassalaamu aleykum.